Moom élément Barth ak ay cris de cœur, mais désormais deux laa la may. Ah, élément Barth, boo ñëwatee deux la ñuy wax. Et puis je pense que ça aussi dinaa ko bàyyi muy commenter li nga xam ne moo di say mbir et cetera. En tout cas noonu la. Xam naa ñu dugg ci ñaar ci ponk yoo xam ne tey waxtaan na certainement dañuy wéy di décrypter, dañuy wéy également da daal di faram fàccee génn ki nga xam ne rek moo di son excellence di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Démb nag mu doon jano ñenn ci ak ñi nga xam ne rek ñoo di suñu ay nattango. Ci loolee sax laa bëgg a ñëw ak Thioune. Mu mel ni ginnaaw yenn ci ay choix jëmale ko ci yenn ci këru taskati xibaar, dafa mel nag am na kër taskati xibaar yoo xam ne dañu doon ko ŋàññi. Kenn nag yëkkati woon na sax, yëkkatee kàddu ne loolee ñi fa dem teew ay tokaar lañu. Waaye dafa mel ni démb président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tontu na leen, xam na ne aussi que ne ay mbir la yoo xam ne dina ko faral di ko amal, mais ñàkk a teew aussi war tax ngay traité sa ay naataango ci tokaar. Naka nga jàngate boobu lay tontu?
Kaddu googu bu tooñ la, tooñ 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 bu mag la. Nit ki waroo ko qualifier ci loo xamante ni bu doon yow doo bëgg ñu wax la ko. Te kooku wax loolu, bu sañoon dañ koy invité mu dem jàkkaarloo président. Et pourtant bu ñu ko invité mu dem jàkkaarloo président, am na téeméeri moromam yu nu bàyyi foofu nga xamante ni comme moom mënoon na fa dem. Et je pense que le président, sans mu wax ko sax, loolu nit ku nekk xam nga ni jekkul.
Parce que ay confrères aussi.
Surtout ay nawle lañu, ay confrères lañu, ay ñoo xamante ni ñoo bokk même métier, bokk même corporation. Et aussi ñu war a xam ne même bu président, et il l'a dit, man jour bi liste bi génnee, bu ñu waxee ne dafay jàkkaarloo presse bi, laa ne président de la République amul pour tànn média bu koy di koy déglu, parce que loolu dafa ndaw ci moom. Du moom moo koy tànn. Ma ne leen cellule de com moom moo koy def, et cellule boobu même buy tànn, li am ci média ëpp na 200. Donc mënoo jël 200 médias, au minimum c'est combien? C'est 200 personnes au minimum, parce que bu dee télé, au moins il y a un journaliste et un caméraman. Est-ce que le président a le temps? Gis nga ñaata heure lañ ci def? Et ñaata heure? Et 2 heures, c'est quelques combien de journalistes? Six journalistes. Donc jàppal ne donc munu, mais c'est quand même le président, lu mu ñu war a wax mu nekk information, mais warul dépasser 3 heures de temps. 2 heures yi sax dafa bëri. C'est-à-dire que ça pourrait être résumé de manière boo xamante ni mun na wax lépp ci loo xamante ni dafay 1h30, Sénégalais du dañuy comprendre. Maintenant ci format bi lu rafet la, mais Loolu mooy non, mbirum tokaa bi loolu moom vraiment c'est des qualifications yoo xamante ni c'est à la limite subjectif pour moi, am fi place, parce que le président, même cellule communication bu waroon tànn, mënul tànn Feeling Dakar, fànn Samba Ndiaye, Saa Wolof TV.
ci format bi.
Donc dañuy xool, puisque c'est un premier exercice et nekkul le dernier. Donc prochainement, le président l'a dit, et je pense que même sans mu wax ko, ku am bon esprit war nga xalaat ne bu ñuy tànnaat beneen yoon, meex dinañ jël ñeneen ñi nga xamante ne ñëwuñu woon, ñu xool jusqu'à la fin nan la ñan lay ñëpp di ñëwee. Donc c'est comme ça la vie. Donc Trump ak Joe Biden taxaw nañu fii di wax. Et pourtant États-Unis moo ñu ëpp média. Et pourtant dañuy benn média la ñuy dem, këru média benn la ñuy dem, décider waxtaanee ko fa, yeneen médias yi jëlaat ko. Donc Fox News lañ ko defee. Et pendant ce temps il y avait Washington Post, moo am CBM, ABC.
Ok, c'est important. Saa Wolof, bëgg naa la dégg également ci groupe Sen TV bi nga xam ne choisir wuñ ko keroog nag. Ndeye Fatou Ndiaye ci grand ci émission boobu di Ndoumbelane dafa traité journaliste yi de tocard. Mu mel ni nag dem président également tontu na ko, xam le ne ko jarul ñu nekk fi di ngàññanteeg di diaboliser wu. L'essentiel mooy ay mbir la yoo xam ne saa bu jàppee ne war na ko mën a def également dina ko def. Naka nga jàppee réaction boobu jëmale ci taskatu xibaar yi?
Waaw, xam nga li gën ci doomu aadama mooy ku xam sa bopp. Boo xamee sa bopp di nga xam dëgg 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 li nga war a wax ak li nga warul wax. Moo tax baat bii di gëm sa bopp, ku ko moytuwut dalay sànq. Dèjà Yàlla bëgg ko. Bu ñu ñëwee ci li mu wax léegi, nañ jël ñi fa nekk yépp, mi ngi Maram Ndiaye wala Soxna Aram Touré ak Fatou Sakho mi doon séddale kàddu bi ak Pierre Edouard Faye, sëñ boobu Souleymane Niang ak sëñ Ba Sall ki nekk APS.
Présidente bi.
Kan la fa ci ñoom la Ndeye Fatou Ndiaye dab ci niveau wala mu ëpp la niveau? Mooy ñàkk xam sa bopp. Gis naa ko mu dem ba wax seen leader bu mel lu gën a garaaw, mu wax ne niñ nangule RTS mu war a mën a nekk média état wala muy propagande wala nag, mais loolu kenn du ko nangul RTS. RTS gu bon gi Macky Sall jiite woon, maanaam mooy mu ñàkkal fayda RTS bi nga xam ne baaxul la seetaan, mooy boo xam ne day parparloo, mu doon télé parti. Te alors que lu gars yi wax nañ dellu ci réñu Wade ak Diouf, mais am na woon na fa ay émission yoo xam ne dafay am débat contradictoire.
Bu dee Kenkeliba, bu ñu daan début waat di ci début Kenkeliba, gis nañ ko bu ñu invité tey opposition, ëllëg ñu invité. Mais magazine bi comme lu mel ni pluriel, ñaar fi ñaar fi, ñun ñu ngi fàttaliku ay Idrissa Seck, ay Abdourahim Agne, boobu ay xale yu tuuti lañ, ñu daan seq ay débat, te loolu ay suujuuf la loo xam ne tey mën nañ ko wax. Kon tey suñu yegsee moom mu bëgg ñu wax RTS bi woon ci Macky Sall, kon moom déjà manque de culture générale dal na ko. Mu taxaw wax ne kon bu dee loolu nañ nangul tamit Sen TV seen leader, maanaam Bougane mi ñu bëgg a forcer parce que yor na média. Man pour man loolu dafay désavantage sax Bougane, parce que yor na média, jël ko di ko xeexe. Yooyu en tout cas bu doon continuer di am ak ci côté bu mu war a am war a tut am. Léegi nag mu ñëw seen leader, man dama soxla chiffres yi war a tax ñu wax seen leader wala nangam. Bi mu ko waxee, man seetaan naa jàkkaarloo, xaw ma vendredi passé, ma jël comme jour yooyu dafa bari ay télé yoo xam ne dañ ciy defar. Non, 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 bien sûr dafa leer. Walf laa gis moo nekk ca kaw avec 9100 performance yi ba gën a def fi muy wàcc dem na ba 9200 voilà, mais 9100. Su ma jëlee Seneweb mi ngi 4900, TFM 4700, Sen TV 2700, mooy li nga xam ne te mujj na sax wàcc. Yow léegi koo jiite, fan nga jiitu ci buñ la laajee? Lu dul nekk fa tey, par exemple am na sax ñoo xam ne curieux la ñuy jàpp, comme ni ñu leen commencé di bàkkee, di caricaturer, bon, ak yu demee noonu, ba di leen tuddee kër nangam nangam. Am na ci ñoo xam ne par curiosité moo leen fay yóbbu xool lu diw wax wala nangam nangam, wala di ree Ndeye Fatou Ndiaye wala nangam. Man pour man journaliste la, na defaraat toogaayam. Xam nga loolu mu wax lu ñaaw la. Président Diomaye sax daf ci taxaw ba di ci wax, te loolu mu naq ku wax bi mu ci waxee rek waxal nañu ñun ñëpp. Maanaam tey li mu wax mooy waxal ni ñu ñun ñëpp. Il faut ñu arrêter, parce que loolu xoolal Bougane ci élection yi bi ñu jubee affaire yi, bu nekkee biir teleem di mujj di wax sax doo gis nombre de vues di teg. Par exemple bu ko Opinion Libre invité, xaw ma opinion, waaw yaakaar naa noonu la tudd, bu Pape Moussa wala Walf kii ko ci lay ëppee vie, wala Sunugal 24 ci lay ëppee même ñi ko visionné que bu nekkee Sen TV. Loolu Bougane war na ci def jàngat. Beneen bi nag, man dama koy wax fii, bu dee niñ mën bëggoon a recruter, man noonu la ñu recruter ñu mel ni mënuñu am qualité.
Dañ la bëggoon jël yow?
Ah bien sûr.
Sen TV.
Ma ne pas journaliste wala ku nekk ca Sen TV wala nangam, mais koo xam ne ci wàllu communication Bougane wala di gérer affaire nangam. Approché na ma, jege ma, ñu xamante ma, man laa wax diw la. Club House lu ña ngi fa woon, fa lañ xamante ma ak yow cuur. Amoon na benn xale bu jigéen bu fa daan nekk, un journaliste même sax, mais nekkul foofu. Jokk na ma diw, kii moo ko booleeg man, mooy suñu waaja ki daan yore room bi, kooku it jege na Bougane. Bi ma waxee ne ma dañ la dama bëgg ngay défendre Bougane, ma ne ko mais man maa ngi défendre Bougane tout comme ni may défendre Sonko, Abdourahmane Diouf wala yooyu, parce que man képp ku Macky Sall jaay doole maa ngi ci sa ginnaaw. Mu ne ma waaw, looloo tax ma woo la, mais doyul ci défendre ko ci nii ak naa. Ma ne ko soxna si, mu ne ma ne ko loolu mënuma koo defal sama papa, sama baay bi ma jur. Maanaam li ma wax ne noonu laa ko war a défendre, mënuma ko def. Ñu dem ba ci suñu waxtaan, mu ne ma non, dafa am ñoom jëloon ah yóbbu leen fi, mais dañoo ko retourner contre moom di xalamal waa kër Macky Sall. Ma ne ko mais ni ngeen ma bëgg a jëlee nii, ku ngeen ko jëlee, bu ngeen bu encaissé seen 350 000, bu ko Macky Sall fayee 1 million par weer, te man na ko ndax alalu askan wi lay pasar pasaree, day encaissé Macky Sall ba pare toog ci yéen, du ngeen ko mënal dara, seen xol di dagg comme nii. Nañu bàyyi yooyu, teg mbir mi ci yoon, ñu jël ay professionnel, ay nit. Beneen bi muy même média yeneen yi mënuñu am ay waa APR, suñ leen wooyee duñ ñëw. Léegi seen TV moo leen di am. Léegi affaire bi, débat bi comme li daan am foofu ay clan yooyu, man foofu maa ngi koy waxee ci ñaari côté yépp. Man li ma gëm mooy débat contradictoire dafa war a am fépp. Maag Barta ngi nii, élément Barta ngi nii, ànduñ, te pourtant dañuy taxaw, dañ koy neexal ba mu neex, mais buñ paree dem ànd. Yu demee noonu na gars yi gën a élevé waat niveau bi, ñu nekkaat beneen Sénégal, tout comme fépp, lépp mix. Man loolu laa gën a kii souhaité ci média yëpp, comme ça affaire bi amal nit ñi njariñ.
Élément Bat, justement sa gis-gis ci par rapport ak la guerre des médias, soit yenn médias yi ñeneen ñi jàpp ni peut-être seen position moo tax tànn leen. Ndeye Fatou Ndiaye a traité des journalistes comme des tocards, war ñu toogal le président di ko interroger.
Moo yooyu jooy duñ dem te demuñu, dégg nga ma?
Dégg ma la de.
Ma ne ñoom ñoo yeey jooy duñ dem te demuñu.
Ah bon?
Waaw, duñ dem.
Dañ jàpp ne war a dem nag de.
Non, non, gis nga booy xaste tokaar moom di xaste ab yenn yi, yow xoolal sa seetu ba pare, yow nan nga mel. Moo fi taxawoon fii, yaakaar naa di wax naan Jamonoy campagne ñu ne gisul gars yi ñuy sur le terrain. Moo ko fi waxoon, n'est-ce pas? Nee na gisul kenn ku nekk ci terrain bi jamonoy campagne bi. Loolu la waxoon de. Maanaam bi gars yi di dugg porte à porte di campagnal ñiy jugu di.
Non, ci parrainage ba la.
Parrainage, waaw, parrainage bi, astafurlah, ci parrainage ba la woon. Moo ne woon gisul kenn ci terrain bi bi gars yi di parrainer. Kon kooku noonu, xam nga ni kooku da nga ko wan asamaan, mu ne la asamaan si gisuma ko, suuf si laa gis. Wala nga ne ko asamaan si daa bëla, mu ne la dafa xonk. Xam nga genre yooyu noonu mauvaise foi la quoi. Mais kenn du la invité parce que yow tey nañu waxante dëgg, mënoo nekk ci dëgg ci dëkk, gis ab gouvernement ñu fal ko, muy am ay réalisation, bu nu waxuñu kenn bu mu critiquer, waxuñu kenn, parce que journaliste moom rôle am mooy muy critiquer, muy wax xalaatam, di wax vision am ci réew mi. Waaye yow lu bon rek ngay jël di sànni maanaam gouvernement bi. Yow del génnee sax lu baax. Bi fi gouvernement bi toogee ba léegi, ban yoon nga mës a dégg ñooñu nekk ci télé boobu noonu ñu génnee benn réalisation ci gouvernement bi ñu wax ko? Même sax buñ bu ñuy bi gouvernement bi amaana di jéem di wàññi mbur dund gi sax, ñoom dañoo jéem a salteel sax, ñu ngi indi beneen alternative pour wax, pour réeral sénégalais yi. Nit booy critiquer, dëgg la, del critiquer ak objectivité. Mais ñoom dañuy jël mbalit bu salte bi rek di ko bëgg a sànni ci biir gouvernement bi. Te ñun xam nga ñoom ci lan lañ toogee nii, ni ko gars yi di waxee, Wolof Njaay, dañoo nekk ñoom ci gaal goo xamante ni ñoom ñu ngi ci gaal bi ñun ñëpp, ba pare di bënn gaal gi ngir gaal gi suux. Te gaal gi bu suuxee, ñoom dañ ciy àndandoo suux. Il faut que ñu réformer waat, defaraat seen kër googu noonu. Xam ni gis nga, critiquer pour critiquer, c'est pas normal. Wax pour wax, c'est pas normal. Gis nga, nit booy wax, demal nga gëstuwaat wala demal nga xàmmee te ràññee lan ngay wax yow. Mais jël yow say ay confrères, say consoeurs, di leen sànni ay baat yu nax, ay baat yoo xamante ni rafetul. Te bu ëllëgee bu ñu la ko defee, yow yaay ëpp làmmiñ ñëpp. Yow yaay taxaw ci télé bi naan non, waruñu ñu wax lii, waruñu ñu jëf nii, te yow yaa ko tàmbali. Mais ñoom, wala ñoom dañoo beddeeku, wala ñoom bokkutuñu ñoom ci secteur journaliste bi. Ñoom bokkutuñ ci secteur presse bi, ñoom bokkutuñ ci xanaa. Wax mais non, ñoom wala ñoom dañ cee génnee seen bopp, wala ñoom dañoo am beneen presse à part. Nañu wax ne dëgg, parce que ñoom ñooy tirer à chaque fois, ñoom ñooy dóor à chaque fois.
Peut-être dañ jàpp ne radicalité bi moo tax.
Non, ñun Non, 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 c'est parce que ñoom lépp lu tey ñoom lu li négatif ci gouvernement bi rek la ñuy jéem a génne.
leen ak seen.
Ñoom mosuñu génne dara lu positif ci gouvernement bi nii. Mais nag gouvernement bi dafa am pôle de communication. Ñoom ñoo am nañu droit choix, ñëpp mënuñoo dem. Est-ce que yow kii dem na Feeling Dakar dem na? Est-ce que 2STV gis nga ko fa? Est-ce que dégg nga leen ñu wax? Ak ñeneen ak ñeneen, am na ñu bëri ay télé, 7TV da nga leen fa gis. Ñeneen ak ñeneen da ngeen fa gis. Mais tey est-ce que dégg nga leen ñu taxaw di ŋàññi wala di saaga wala di def nen? Jamono yi Macky Sall bi mu defee choisir, est-ce que déggoon nga ñeneen ñuy wax wala dara? Est-ce que ñoom nekkoon nañu fi di wax? Non mais attends, dañu arrêté. Bu ñu fi teg rek ñëw ne non, parce que président bi ñëw na woote démocratie wala woote na tey liberté, léegi yow lu la neex wax, lu la neex tirer. Fatou Abdou na réglé waat xelam. Bu fekkee Ndeye Fatou, astafurlah, damaa juum. Ndeye Fatou Ndiaye, non, tooñ ma de, dama tur yi xaw a nuroo. Xaw ma Fatou, ñoom ñëpp ay am sax. Dama ne sama yoon nekku si.
Fatou Déedéet,
non, sommation la lay yónnee.
dama ne
Non, non, Fatou Abdou
Yaa ngi tooñ.
Ban sommation? Sommation lan?
Ah, yaa ngi ko
Sommation la.
Non, Non, Fatou.
Sommation. Sommation ci ñoo yam.
Sommation.
Ñoo yam.
Ah oui.
Ñoo yam.
Élément, c'est bon, justement, oui.
Man ci ñoo yam.
Waaw, non, ca ñoo yam bala yam.
Li ci ñoo yam.
Non, ca yam bala yam.
Ci ñoo yam. Ma dama ne.
Yam.
Ah, da lay
Seen xel yi laa wax.
Abdou
Ma ne seen xel yi. Ñoom ñëpp laa, dama ne seen xel yi.
Déedéet.
Ah déet, yaa ngi tooñ lii.
Dama ne seen xel yi bu fekkee dañ koo fàtte seen biir kër yi.
Ndeye Fatou Ndiaye kooku xase tooñ nga ko.
Ñoom ñu bokk groupe.
Loolu yaa ngi tooñ.
Dama bàyyi ma yeggali yow.
Da nga ko tuub.
Ah yow man du ma ko tuub de.
Da nga ko tuub Fatou Abdou mel noonu.
Dama bàyyi ma yeggali, dama ne.
Dama ne Fatou Abdou wér na.
Yaa ngi tooñ de.
Ah wér na.
Fatou Abdou daa wér.
Waaw, wér na kon. Waaw.
Yaa ngi tooñ.
Kii woon na daa kii woon ku wér moom mooy ku wér moom mooy da ngaa feebaroon. Dama ne kii, dama ne Bu fekkee wér na.
tawat. Bàyyil yooyu.
Dama ne bu fekkee ni seen xel yi dañ koo ranger seen biir kër yi, moom laa wax démb Fadel Barro ba muy nekkee ci plateau TFM ba.
C'est bon, si.
Ma ne bu fekkee ni seen xel yi ñoom dañ, non, man gars yu mauvaise foi yi laay waxal.
Non, dugguñ ci
Dama ne bu fekkee seen xel yi dañ ko jël ranger ko seen biir kër yi, wala bu fekkee temps bi da leen raw, dañ ñu ko wax. Dañ qu'il arrête de tirer sur les gens yoo xamante ne te ñoom ñoo koy tàmbali. Da ngeen di am, non, yéen ci dëkk bi ngeen dëkk, Sénégal la ñu nekk, ba pare ngeen bëgg nekk fii duñu bëgg a suuxaloo suñu gaal gi.
Jërëjëf.
Arrêté waa yow. Allez bu waa yow.
Jox ko
Eh man tey dama tàng de. Sama verre xaw ma.
Jërëjëf, merci beaucoup. Ñu ñëwaat
Mais bàyyil tooñ na, boo tàggee tamit da ngay bàyyi tooñ.
Thioune, c'est bon, ñu ñëwaat justement ci beneen ponk bi nga xam ne Dinañu ko waxtaanee.
Fatou Abdou, maa ngi jégalu.
Jërëjëf, jërëjëf. Jégalu rek.
Dama laa boole ci kër googu Moom moo nga fa ba tey.
waaw, jégalu rek. Waaw, maa ngi fa, waaye wax dëgg yàlla, waaw.
Ça, c'est
Mais foofa yow ay nit yu am waay yu am solo.
Yéen a laax nag ne kër.
Déedéet, non, déet, ñoo ko wax, man waxuma.
Moo ko de loolu.
Ok, c'est bon, jërëjëf.
Non, benn émission la buy am de.
Ah.
Émission boobu la moom la gars yi di wax noonu.
Ah, Man kër gi yëpp lañu wax nag.
Déedéet.
Jërëjëf, merci, merci beaucoup, jërëjëf, merci beaucoup Saa Wolof, élément baax tak ñu ñëwaat ci justement ci beneen élément bala ñu dugg.